D'accord.
Fan la information boobu jóge ak lan la bëggoon wax, leeral kàddu yi nga xamante ne ni moom la doon wax ci vidéo boobu à travers une émission bu doon jàll sur Walf TV.
Jërëjëf Momo, merci beaucoup. Yaakaar naa ne lu bëri daal dina si leer. Daouda Djigal, yow également li nga si daal di dolli par rapport ak sa jàngat, surtout bi wax ji jógee tak ak xëy na réaction yi nga xam te ne yëpp am na si.
D'accord Ahmed, Walf dañu am benn problème, mooy association des papes. Pape yi non, pape yi nekk Walf ñoom moom dëkk bi. Benn pape bi mer ngemb la, waaye yeneen ñaari pape bi moom saa su ne ñoom dañoo miin yoonu justice. Ji nga met, nous sommes dans un état boo xam ne sérieux lay woote. Problème mu Walf yëpp pape la ak waaju aan jooju nekk ci lii nii, ki yor seen journal bi, moom lu ko neex lay bind, moom it lu ko neex lay bind.
Walf Quotidien.
Waaw, waa ji la Ibrahima Anne. Su ma juumale non, nee naa la problème Walf ñetti paa bi la ak Ibrahima Anne. Dama ñëw ci mbir mi. Ji ngeen Pape Sané, dama ko déglu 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 dégluwaat. Maanaam Pape Sané de début à la fin, si ay kàddoom lenn nga ci jàpp mooy ñay woote jub jubal jubbanti. Am nañu ay scandale yu bari yu ñu tàmbalee nekk di def. Maanaam boo sentir Boo sentiree, boo dégloo ay kàddu Pape Sané, lenn nga ci sentir mooy day wax ni ñii ñëw ci nguur gi nii, moment bi ñu xam ne dañu woote jub jubal jubbanti, jàppal ne ñoom ñooñee jubbuñu, jubaluñu, jubbantiwuñu.
Loolu nga comprendre ci ay kàddu.
Mu andi de ay dossier, andi dossier DGP yi xam bu ma juumulee bi ngay wax nii. Bi ngay wax nii.
Waaw.
Ab dossier la bu mu andi, te dossier boobu moo nekk l'affaire de ki nga xam ne moo di Abdoulaye Sylla Ecotra, mooy l'affaire des 7 milliards ak banque ba. Bi mu dem leen ngeen déglu Pape Sané de, ba muy jeexal émission bi dane am na ca beneen boo xam ne nag moo gën a rëy.
Waaw.
Mu ne fii am na benn banque boo xam ne wax ci wàllum PUDC. Waaye mbirum 8 milliards, 7 milliards yi banque ba ne ca ñettee. Mu ne ab ministre moo woote ci appel téléphonique donc ne banque bi bàyyil waa ji jox ko xaalis bi, ndax lan? Ndax kookee di homme d'affaires bi dañoo war a am ay convention yu ñu signé ak moom. Maanaam ci jamono boo xam ne le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye day woote jub jubal jubbanti, kàddu Pape Sané lan nga ci dégg mooy encore une fois mooy am na ci ministre yoo xam ne seeni link, seeni appel tax na nit jël ci banque lu mat 8 milliards. Maanaam moo ngi naan ministre yi, ministre Macky Sall yi moom ak ministre Ousmane Sonko ñoo yem.
Trafic d'influence.
Nit da ngay expliquer ci maanaam amul fenn yoon ci discours Pape Sané de début à la fin foo mën a déggee li nga xam ne li muy wax pour ñu jub ñu jubal jubbanti la, des révélations la ak i wàllum scandale. Tey nag ñu ne ko an ses preuves. Pape xëy suba andi ñu journal Direct News, la mu doon wax ak la xew fii c'est diamétralement opposé. Nga wax wax a wax wax scandale et Pape, je sais bel et bien que la mu waxoon buñ ne ko tey waxaat ko du ca jaaral. Léegi xam nga loolu lan lay andi? Dafa am ñu fi jóge, ñoom scandale la tax ñu jóge fi. Lañ naan diw bu lakkee si leen day bëgg moroom, mais biñ ñëwee boobu ak tey ñi fi nekk si ku jege nii mooy kulunaay, ñoom ba tey yenn argument la ñu am. Ñoom ñoo la fi andi ACR, ñoom ñoo la fi andi ASER Gate, maanaam Jean Michel Sène ñoo ko andi bëgg créer scandale fu amul scandale. Ces mêmes personnes, l'affaire des deux Cheikh, mooy Cheikh au carré, mooy ONAS, Cheikh Tidiane Dièye ak beneen Cheikh bi.
Cheikh Dieng.
Cheikh Dieng. Ñoom ñoo ko bëggoon encore une fois jël ko defaat ko scandale. Ñu ne fa la ñu yem. Ñu ne ki nga xam ne moo di Abbas Fall encore une fois encaissé na 5 milliards. Maanaam ñi fi jógee scandale bokk na tax maanaam liñ fi jël, maanaam li tax ñu jëlee leen fi.
Mais ñoom dañuy bëggaat seeni morom def ay scandale pour ñu mën fee toogaat. Si moment boobu si taskatu xibaar, xam nga ñun nag dañoo mën a nappe, dañuy waxante dëgg. Da ngay toog ñu ne la révélation, ñun dañoo foogee suñu bopp ay intouchable.
Waaw.
Révélation scandale.
Information yi ma am.
Information yi ma am. Léegi yow yaa ñëw fekk nguur goo xam ne waaja dañ ne dañ koo jox oto ñu dàqu ko. Premier ministre ba ne ku fi laalee dañ lay tëj. Kulunaay taxawee ne di wër scandale, yow nga may leen tànk boo xam ne dañuy mën a wax ci scandale. Foofu nga war a mën a poser question ne à quoi joue Pape ou à quoi joue les Pape, maanaam Pape yi nekk Walf fii lu ñuy jouer.
Ah.
Foofu nag lay la mbir bi di ñëwee. Ji nga dañoo nekk ci réew moo xam ne ji nga chantage doxatu fi. Gaa yu bari ñoo ngi doon xaar fenn fu ñu teg seeni moroom ñu teg leen fa tey. Naam teguñu leen ko, dañuy jéem a acharné wu ci kaw gouvernement bi. Au moment où suñuy média nekk fi pour war a mën a éduquer, pour mën a def lu mën a avancer loo réew, majeure partie wala média yu bari leen na tax ñu teg ko fi. Lobby, scandale, mën a chantage nit. Tegatuñu média wala soit ñiy chroniquer pour dëgg-dëgg ngir réew moom mën a jëm ci kanam. Maanaam bukki bu sàngook deru bay la ñuy nuru. Mais tey si mbir mii xam nga dafa yomb, ah sincèrement dafa yomb. Ñun li mu wax dañ ko see war a convoqué, te information yu ñu mujj am d'après Dakar Actu, war nañ ko téléphone ba jot ko ne Pape Sané dañ koo convoqué suba. Pape buñ ko convoqué wul musiba day am. Xam nga lu tax? Depuis démb tey ñoo ngi tudd Mabouba Diagne. Maanaam benn Pape dina divertir, benn Pape kulunaay dina ne kii moo luubal, kii moo luubal, kii moo luubal. Beneen bi mooy au moment où ñu war a nekk ci réew mu war a dem, day gën a delloowaat ginnaaw réew moomee. Te beneen nag mooy li tax ma ne la Walf problème mu Pape la ñu am, mais ñooñu ñoo fi jugoon doon sang général Moussa Fall. Mais lan moo tax tey ay taskatu xibaar saa su ne yow la ñu toppee diffamation? Ñaata yoon lañ la woon na diffamation? Maanaam grand bi moom na xam leen, dañ ko koy wax pour ñu xam ko. Moment bii du moment wax, ndax xool ni muy préparer li nga xam ne moo di défense am. La mu expliqué, li mu wane mooy am na ministre boo xam ne ci appel dong tax na nit am 8 milliards. Mu ne nag banque boobu bu daanoo ëllëg wala réew mi bu daanoo, ministre boobu la.
Ak homme d'affaires bi.
Xëy si war nañu am nga jet privé, ñu ne la an ses preuve, nga ne ñu ay vélo, mais yenul maanaam moom la grand bi def. Léegi nag man li may bañ fii, nañ ko waxante quoi, amul ay solidarité, ay coopération, ay naan dañoo ànd association des presses, basta. Ngir Yàlla rek dañ leen koo ñaan tempo tempo. Maanaam dañoo nekk ci réew moo xam ne encore une fois amet dañ ko war a defar, et c'est le début. Gouvernement bi toog, c'est le début. Chantage bi tàmbale ci ñoom. Partage du gâteau bi amagul. Fi ñu war a jub jubal amaguñ. Am na ñoo xam ne ba ñuy def def ñu ngir conviction, def ñu ngir gëm-gëm. Am na ñoo xam ne aussi ci manipuler lañ fi nekkee. Man moom Yàlla damaa nattoo ñaari Pape ji sax, waxuma Pape Matar moom xam naa dafa mer moo tax, mais di Pape Sané ak beneen Pape bi, je te le jure, bi ma misil bi ma paree seeni mbir du tey.
Déet waay.
Non, sérieux sérieux, maanaam mënuma bett ci ñoom. Man dafa am ay taskatu xibaar yoo xam ne man maanaam benn yoon laa lay jàpp, benn yoon laa lay bax, te ñoom ñaar ñëpp li tax ñu war leen bax yàgg na. Te bu fi kenn manipuler kenn, buñ fi woo ab taskatu xibaar ba ñëpp jug ne pare nañ ci opposition bi, ci taskatu xibaar yi la ñu ñëw. Maanaam képp kuy taskatu xibaar looy wax dara war a leer, war ngaa joxe turu banque ba, war ngaa joxe turu ministre ba, war nga ca wax loo ca xam. Way laa nag boo ko ca waxulee, bu yoon defee liggéeyam, bu fi kenn wax ne jàppale woon naa nguur gi.
Ji nga dañoo nekk ci moment bii nga xam ne nee naa la dafay compliqué par rapport ak ci nguur gi. Maanaam c'est première année gouvernement. Xoolal 6 mois, kenn ku ne bu jotul ci yow la mu doon xaar day acharné wu. Yàgg ngeen gis ay nit ñu ne ñoo bokkoon ci pro, maanaam ñooy porter ngir Sénégal jëm ca kanam, et ces mêmes personnes ñoo tàmbalee jug di acharné wu. Seetlu leen ko, les soi-disant tiktokers.